محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Salaamaaleykum mbokki internet yi suivre seen bii di Kaba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am ak mbégte ak contentement baax a baax a baax seen beneen numéro. Di tey nag ñu ngi fii ci daralu croisement Ngoundiane. Bu nekk croisement Ngoundiane nag, seen xel yu bëri day dem ci wàllum xar, te ku ne xam na ne jamono ji ñu toll nii dañoo nekk ci wàccaayu tabaski. Tabaski li ci des ay fan yu néew la. Tey dañoo defoon, waa Kaba TV dañoo ñëwoon def benn démarche bu ndaw pour def benn interview ci jaaykati xar yi ak jëndkati xar, ndax def nañ benn seetlu ne croisement Ngoundiane bu njëkk ban daan gis ak croisement Ngoundiane bu léegi bokkul, c'est diamétralement opposé. Léegi moo taxoon tey ñu sol sunu daal doxantu ci biir daral bi, laaj ñi nga xam ne ñooy jaay ak ñi nga xam ne ñooy jënd lan moo indi changement bari bi. Te yéen mbokk internet yi, yéen ñi suivre chaîne bi di Kaba TV, bu leen fàttee abonnement yi ak j'aime yi, ndax moo ñuy yokk. Waaw, Cheikh Mouhamadou Mourtada, kon daa mel ni benn daral la, benn mbaar la njëkk a jàkkaarlool. Léegi ñu dugg daal di laaj jëndkat yi ak jënd ak jaaykat yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Daa mel ni ñu ngi taxaw ak benn jaaykat. Sëñ bi, tur bi?
Ibrahima Sène.
Ibrahima Sène, daa mel ni yow lañ fekk ci gétt gi. Ibrahima Sène, nan nga gisee tey événement tabaski bi di jub si ak xar ni mu manqué, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay jaay xar, ban gis-gis nga am ci loolu?
Ah, yow ñoo di sant di leen gërëm ci seen teewaay. Kon manqué xar bi yaa ni ko annoncé, waaye ñun dañ ko njort, xamuñu woon ne xar manqué na. Comme ne nga xar dafa manqué, yéen journaliste bu ngeen nee xar manqué na, xar manqué na, kon xam nañ ci yéen ne kon xar manqué na. Waaye li ma bëgg a xam mooy léegi mu mat 8 ans yoo xam ne wala 9 ans yoo xam ne at bu jot damay baas. Ñun ñii ànd baas yi nga gis, ñeenti baas yi nga xam ne ñoo rangale woon nii, at bu jot ñun ñooy ànd, ñooy bokk, ñooy nekkandoo. Man may dagg place yi ci mairie bi, ñoo ñëw stade jaay. Waaye 8 ans wala 9 ans li ma gis Ngoundiane mosuma ko gis Ngoundiane. Yàlla dogal itam ate ma ne di liggéey ci commune Ngoundiane, di xam camion yi doon dugg si, nombre camion yi doon dugg si Ngoundiane, ndax ña fay liggéey nga xam ne ñooy collecteurs yi nga xam ne ñooy dagg ros yi, lañ doon dagg par jour, xaaj bi sax daggaguñ ko ren ji. Xam nga nag xar dafa manqué, xar moo xam manqué, waaye la doon ñëw Ngoundiane ci ay jur, xaaj bi sax ñëwagul, ceer bi ñëwagul. Seerte xar gi nag foo ko takk weesu na ko. Seer na ci nii, seer na ci xont mi, ndax ñiy jënd xar yi dañ leen jënd di leen dundal. Ku ne xam na ne xar tey lu muy lekk moo gën a seer dépense nit.
Waaw, seerte xar googu, est-ce que jàppoo ne xëy na xar yi fi muy jóge daan ñëw, wala lan nga jàpp ne moom moo indi seerte xar yi? Ndax ñu bëri ñi ngi naan li ñu tëj diggante Sénégal ak Mali bokk na ci li ko indi, ñii naan xont bi moo seer, ñii naan lekk geeg naan geeg yooyu yëpp da koy indi. Yow lan nga jàpp ne moom moo indi seerte xar yi ak tamit empêchement yi nga gis nii?
Bon, seete gi itam li gorolo bi li gën a rëy ci seer, li gën a rëy ci lu war xar yi seer mooy li ñuy dundee tey. Dund boobu li frappé ñëpp mooy li ci ceeb beeg diwlin bi, li ci suukar si, li ci denrées alimentaires yi moo wàññeekuwaat ñëw ci jur gi, parce que ñay jënd loolu di ko jox seen waajur ñooy jël seen i jur di ko jaayiwaat. Gasoil beeg essence bi gis nga ne mu yokkoo, loolu yëpp da ci suyee ak nawet bu xóot bi. Nawet bi macha Allah, Yàlla suñu borom ko xam, waaye am na dëkk yoo xam ne tey taw na ba seen jur a ngi lekk ñax, waaye ñun suñ côté yi muy taw waaye lekkagul ñax, joxagul ñax. Ku joxewul ñax nag ji joxe sa dépense bopp ci sa poche bopp, am na loo xam ne du neex nga def. Par exemple dimanche bi passé Touba Toul laa yow du samedi ba ngoon jot, dimanche Daara Jolof laa demoon. Te mois bi passé, fin du mois boobu demoon naa Daara Jolof. Daara Jolof laa bàyyi ko barki dem, gis naa xar ya fa ne, gis naa leen fay jaayee. Man ba ma demee jënd mu xar yu góor, xar yu jigéen laa jënd. Xar yu jigéen yaa ngi ne, ñu nga ne sa ginnaaw, xar yu jigéen yooyu laa jënd ak seen i doom.
Waaye instant yi prix, maanaam comme li nga wax léegi, yow mi nga xam ne jaaykat nga, xëy na mën nga ñëw wax ni prix xar yi instant yi, prix xar yi li muy jar fan la toll instant bi, dafa yéeg wala dafa wàcc?
Waaw, bu dee fii ci xar yi, bu dee fii ci xar yar yi, parce que man xar yar laa jaay, jaay mu cagol. Bu dee fii ci xar yar yi ñu jaay, xaru 135 lan am ba jëm kaw. Am na fi xaru 95, am na fi xaru 135 yi ma la wax ba jëm kaw ba 200 000, ça dépend rek. Kenn ku ne nag boo wutee li nga ami, boo xoolee li nga am nga dugal ko ci la nga mën a am, moo tax nga mën a am.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Léegi ca kàddu gu mujj ci site bi nga xam ne mooy Kaba TV, ban jàngat nga ci am?
Site bi xanaa di ñaan Yàlla suñu borom gan leen taxawal, waaye da nga ne Sëñ Mourtala Mourtala, sa turandoo dara dina ci moom, Yàlla suñu borom sotti ko ci yow, sotti ko ci site bi. Sëñ Mourtala fu mu dem ci extérieur, ci Italie, ci Amérique, ci Europe ak fépp ci àddina, Yàlla fii site bi egg fa. Mën na faa egg sax nag ci cër bi des, waaye Yàlla suñu borom bu ngeen fa eggee ngeen am cër bu ñu leen joxoon, ngeen xam ne liggéey rek, lépp lu dul liggéey, liggéey ko gan. Bëgg nañ ci yéen, bëgg seen taxawaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Kon sëñ Mourtala, dañuy yokkaat ci biir. Ku ne xam na ne benn ci ñi nga xam ne ñoo gérer bâche bi moom lañ dajaloon. Xam naa dañuy gën a xuus ci biir rek. Salaamaaleykum, ñoo ngi leen di ziar. Naka yitte yi? Sëñ Mourtala, fii ñu nekk nag daa mel ni lu ci bëree bëri xari yar moo fi ëpp, ndax ku ne xam na ne gétt gi daa mel ni ute naa gétt yan daan gis Touba Toul. Léegi dañuy gën a yokk ba ci biir.
Man maa ngi tudd Maam Cheikh Sène.
Maam Cheikh Sène, Maam Cheikh Sène, lan moo nekkoon sa teewaay ci bërëb bi?
Damaa ñëwoon rek jàpp ci xar yi rek.
Ñëw ci xar yi?
Waaw.
Waaw, xar yi yow da ngaa bokk ci ñi jaay wala da ngaa bokk ci ñi jënd?
Man damay jaay xar.
Da ngay jaay xar?
Waaw.
Xar yi ngay jaay jamono ji cher na wala?
Xar yi seer naan kay, parce que affaire bi moo seer daal, kora yi ak ripaas yi dañoo seer.
Koraay bi ak ripaas bi moo cher. Waa, koraay bi ak ripaas bi maanaam bu chéré da kon daa mel ni yéen ñiy jaay kon il fallait que ngeen yokk seen loxo de.
Waaw, il faut ñu yokk suñu loxo kay.
Yow xar bi ngay jaay bi ci gën a cher ñaata la jar?
Xar am na ay 400 al 300 daal.
400, 300. Bi ci gën a moins cher, bi ci gën a wàññeeku?
Bi ci gën a wàññeeku 150 rek fan.
150. Ah, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mais sëñ bi, tur bi?
Mbaye Dieng.
Mbaye Dieng. Sëñ Mbaye, lan moo doonoon sa taxawaay fii?
Xanaa ñëwoon fii rek di jaay xar.
Da ngay jaay xar?
Waaw.
Ah, xar yi ngay jaay fan la toll di?
Xar yi am na 300, am na 250, am na 150.
Wala lan moo waral xar yi ren mu yokk yokk gu métti gii nii?
Ah, gis nga jamono bi la, xar yi moom seer nañ mais baax nañ moom.
Cher nañ mais est-ce que du yéen jaaykat yi yéen a yokk seen loxo rek?
Non, jaaykat yi moom tàmbale na ci jaaykat yi ñuy jaay koraay beeg kii bi, dund bi daal. Seeraay bi daal fa la tàmbale.
Wala moo tax ko wax mu ne la kooraay bi daa yokku, seeraay bi fa la tàmbalee, maanaam loolu daa nekk loo xamante ni yéen ñëpp ci dëppoo wala?
Non, li jamono bee ko waral daal, lu ma la mën a wax.
Mais ku ne xam na ne croisement boo fi daan ñëw fii daawoo am fa sax espace boo jaar, xari dañ la daan teqatal. Waaye lan moo indi maanaam manquement boobu noonu?
Waaw, gis nga loolu moom métti na moom, mais daanaka amul xar, mais clients yi taxul ñu bëri noonu. Daanaka des na daal.
Clients yi est-ce que buñ leen déggee dinañ ñëw?
Ah, dinañ ñëw kay.
Ah, xar boo xamante ay 400 000, 300 000.
Ah, dinañ dem de.
Sama classe gi daa mel ni amuñ njëg boobu de.
Ah, am nañ ko de.
Merci beaucoup sëñ bi. Ñu ngi kon ñu ngi taxawaat ak beneen jaaykat, tur bi?
Lamine Faye.
Lamine Faye. Lamine Faye, ñu ginnaaw bañ la nuyoo ziar la, dañ lay wax lan moo nekkoon teewaay bi fii nii.
Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant Serigne Touba mu ñu yaakaar. Ginnaaw li ñu fi indi, événement bi moo ñu fi indi, jaay. Ñun ay ndaw la ñuy góorgóorlu jaay ay xar. Waaw, loolu daal mooy suñu tànk fi.
Xar yi instant yi fan la toll nii?
Xar yi, ah, xar moom ça dépend rek, ku ne sa poos li mu talool rek. Moom ku ñëw ak li nga man rek. Xar moom am nañu xaru 100 000, 180, 150, 200, ba xaru 500 000 sax am nañ ko.
Xaru 500 000. Mais fii yan xar moo fi ëpp? Xaru yar moo fi ëpp wala xaru pël-pël?
Non, xaru pël-pël moo fi ëpp nag. Disi ci kaw, mais fii xaru yar yi daanaka ñu distance bi lañ toll rek, waaw.
Xar am na ren?
Xar, ah, ak croisement ni mu doon demee, xar yi doon nañu ëpp nii, mais nag affaire bi daal moo doxagul, clients yi ñëwuñ carrément. Ñun xamuñu weer wi deewul xala xaalis moo feeñagul, mais moom.
Lan nga jàpp ne moo waral manquement xar yooyu noonu?
Dëkk bu métti.
Dëkk bi moo métti wala yéen a yokk xar yi rek?
Dëkk bi moo métti, xont bi moo seer. Xam nga ñaata la ñuy jënd saako ripaas?
Ah.
Saako ripaas mosul yegg 2000 bay teg, nga jënd ko 3000 bay teg ci 400. Nga yor say xar noor ba léegi, saako bu nekk daanaka semaine semaine ba semaine nga xool nga jënd saako yooyu, xar yi mën naa yomb.
Kon daa mel ni état war naa wàññi loo xam ne ci wàllum dund gi.
État du dund jur, dund nit ñee ngi lépp na yegg fépp, jeg nga jégal ma loolu la.
Sëñ Mourtala, ba léegi génnaguñ ci croisement, ñu ngi nii ci croisement Ngoundiane ba léegi. Mën nañoo jàdd. Daa mel ni comme que wàllum xar lan wax, am na benn baay jëwriñ bu nekk nii boo xamante ni.
Baye Fall baa ngi nii nag.
Baye Fall bi.
Baye, waaw kay.
Tur bi naka la?
Man Adama Mbaye laa tudd.
Waaw, ñu naan ma Cuuñ Mbay, maa ngi nii.
Cuuñ Mbay, Cuuñ Mbay, daa mel na laa fekk ngay nekk ci wàll.
Maa fekk ma nekk ci waar yi.
Waar yi, waaw.
May waar, xam ngeen croisement Ngoundiane. Gis ngeen nii lii may def nii, 100 jaaykat ak 6 daan naan fekk fi am fii yëpp ay mbaar la daan doon. Waaye waa croisement ñoo yàq croisement. Man sama dëgg du ma ko nëbb, man damay kaas, ñoom ñoo yàq seen.
Sëñ bi, tur bi, tur bi.
Sëñ bi te.
Tur bi, tur bi, tur bi.
Saliou Faye laa tudd.
Saliou Faye. Saliou Faye Kër Sonko. Saliou Faye, daa mel ni yow loon fekk fii nii àddu nga nekk ci njënd meeg jaay mi de.
Waaw, ñu ngi ci waxaale bi de, wax dëgg la, mais instant yi moom dëkk bi tar na de, métti na de. Dara doxagul fi mu ne nii.
Dara doxagul, lan moo waral loolu?
Ah, xanaa xaalis bee amul rek ak njëg bu seer bi, ration beeg ñoom seen xar yëpp dafa seer wala déet.
Seen xar.
Ripaas baa ngi nii ñëw na fii, kenn mënul am ripaas sax.
Ah, kon xar échange cher na.
Bañ a seer nu muy def, ñu ngi nii wàcc boobu ba léegi mënuñ saako ripaas boo ko naree jëndee ay 15 000 francs, te ripaas bi ñu tuuse fii gars yi tëj ko, kenn nangu ko joxe ndax ségrégation.
Ban jàngat nga am ci croisement bu njëkk bi ñu xamoon, nga xam ne boo fi daan dëkk daaw am foo jaar ak xar yeeg yooyu, tey ngay ñëw fu la neex nga mën fee jaar ak di dem, loolu lan moo ko indi?
Crise bi rek, crise su dëkk bi rek, crise su dëkk bi indi lii yëpp. Mais grand, lii moom wax nga dëgg, croisement képp ku ko mos a xam daa wax gis nii kooku boobu may ma ma jàll moo fi xewoon. Xar yi encore da ngay naan xar bi may ma ma jàll, nit ñi may ma ma jàll, mais ren nag ah ñëpp a ko gis, sikka ma lakkandoo daal la ñuy wax rek ay dëgg.
Kon instant yi prix xar yi daal fii daal xaw naa demee noonu daal.
Prix xar bi fii moom wax dëgg la xaw na demee noonu, ndax li ko métti itam wax dëgg ration bi dafa seer, saako ngooñ 5000 francs, saako ripaas 15 000, ah koraay bi 18 000.
Est-ce que jàppoon na nag maanaam xar yi daan indi te ren ñëwul, indi ci empêchement?
Non, bu baax indi na ci empêchement, ndax xam nga li ko waral yëpp vraiment bu seer yi la, ñi doon ñëw yëpp mënuñoo ñëw, moo tax suñu croisement bi gis nga ne mu mel ah.
Merci, jërëjëf. Daa mel ni kon ñoo ko déggandoo. Daa mel ni nag am na benn jëwriñ boo xamante ni dañ ko fekk mu jënd xar, war nañ koo laaj tamit moom ban gis-gis la am ci croisement gi. Sëñ bi, tur bi?
Man Xaali Mbay.
Xaali Mbay. Sëñ Xaali, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Lan moo doonoon sa teewaay?
Damaa ñëwoon pour jënd si xar.
Ah, ñëwoon pour jënd si xar.
Même en plus man damay jaay xar, mais dama jeexal ñëwoon doon jënd si.
Ah, jeexal ñëw doon jënd si. Kon daa mel ni yow fa nga nekkoon day daa mel ni moo dàq fii.
Waaw, moo dàq, moo tane dàqul sax de, xañ na comme quantité bi ma yoroon ak ñoom bi ñu yor moo xaw a différent rek, mais ça marche daal.
Waaw, instant yi nii prix xar yi fan la toll?
Waaw, prix xar yi cher na nag, xar yi cher na trop trop trop, parce que man bi ma ñëwee ñemee maa jënd, parce que dama jeexaloon ñëw doon jënd di jaayaat, mais par rapport ak prix yi may gis fii da ngay xaw a ragal, parce que xar yi dañoo cher ba nga xam ne da ngay jàpp ni soo jëndee alors que doo mën a jaay.
Est-ce que du loolu xaru yar yi moo ko waral wala xaru kii pël-pël?
Waaw, da nga ko bu fekkee lu baax nag nga bëgg, da nga foog nga jëm si xar yar yi, parce que xar yi pël yi suuruñu. Waaw, ak xont bu cher bi, xam nga seen xar yi duñ mën a suur, xam nga comme ay xaru saaw la. Mooy loolu daal, xar yar yi daal xam naa ne ñooy tane.
Nan nga gisee croisement bu fekkee daa nga fi ñëw lu bëree bëri ak tey ji nga fi ñëw?
Non, chaque année fi laa ñëw, dama fi daan samp bâche comme nii, mais actuellement moom dafa naaj.
Dafa naaj.
Waaw, croisement tey jii dafa mel ni ko sa ni mu géwee. Daanaka gisoo fi client yu jënd, xaw ma lan la, xaw ma client yi ñoo jëndul, xaw ma xaalis moo amul, xaw na ma jaaxal daal, parce que croisement bu njëkk ak léegi xaw naa am différence trop trop sax, trop trop trop.
Lan nga jàpp ne différence bi moo ko indi, comme wéetaay bi ak yu demee noonu?
Waaw, li ma jàpp mooy jàpp xool naa que ni dëkk bi neexul, xaalis amul aussi, tekki mën na nekk que nit ñi danoo bëgg a bàyyi ba dernière minute ñu ñëw jënd si xar yi, parce que xaalis amagul aussi, teg ci xar yi danoo cher, parce que dund bi dafa metti trop trop trop. Man mi éleveur la, mais xar yi cher nañ trop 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 trop.
Kon ban message ngay wax état bi ci yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci wàllum jaay ak jënd?
Waaw, message bi ma leen di lancer mooy ñu gestu éleveurs yi ak ñi nga xam ni chaque année dañuy nekk si comme yi comme opération tabaski beeg yooyu, parce que baax na, parce que tabaski sénégalais yi doon ko fonk. Léegi boo seetloo kër goo dem liñ fay rey si ay xar c'est trop. Kon aussi def na benn impact ci société bi, kon il fallait que ñu gestu leen. Aussi sax def nañ ci benn kii bu xaw a tane aliment bi, mais aliment bi kenn gisul, kenn gisul. Man mi damay jaay xar plus de 10 ans, maa ngi def opération tabaski, mais alors ren aw ma ci élément, aw ma dara, loolu c'est pas normal. Kon war naa mën am donc voilà.
Merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax ci interview bu am solo bi nga def. Kon sëñ Mourtala, dañuy jàllaat.
Mais affaire bi dañ kalel.
Kaba TV.
Kaba TV ah.
Kaba TV. Waaw, ban message nga leen di lancer?
Waaw.
Les jeunes.
Parce que alors li ngeen def nii baax na, parce que depuis boobu daanaka lii maa ngi koy soog gis, ñëw interviewer nit ñi, laaj leen, xam nga, xam au moins que ñi toog seen kër yi xam li ne ci marché bi, baax na ci, am na ci solo, waaw.
Kon ban message nga leen di lancer?
Ñu gën a góorgóorlu, gën cee nekk.
Gën cee nekk. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi taxawaat ak ci benn jaaykatu xar. Sëñ bi, tur bi naka la?
Man Mbaye Diop laa tudd.
Mbaye Diop.
Waaw.
Yow da ngaa ñëw pour jaay wala da ngaa ñëw pour jënd?
Non, man damaa ñëw pour jaay.
Da ngaa ñëw pour jaay. Xar yi jamono ji ñu waxee yow, fan la toll?
Xar yi, ñaar yi de laa fi indi woon. Waaw, mais xam naa ne daal mi ngi toll si ay 250 la.
250.
Waaw.
Kon daa mel ni cher na de.
Waaw, cher na, mais parce que xont bi moo xaw a cher moo tax.
Wala moo tax léegi boo demee yi fi nu jot a wër, boo waxee danaan la kooraay bi, xont bi, mais est-ce que du loolu yéen jaaykatu xar da ngeen koy layee rek?
Non, kooraay bi ñu ngi ko doon jëndee saako 9000, bu seeree ba seer 2000, 10 000. Fi mu ne ñu ngi koy jëndee 22 000. Repas bi, jarga bi, ñu ngi ko doon jëndee moom tamit bu seeree ba seer 10 000, 11 000. Fi mu ne mi ngi jar 16 000, 16 500. Xam nga tamit loolu mënoo koo jënd saaku ngooñ 5000, xontee ko xar ba mu mel ni tam nga jaay ko yenn prix. Kon doo même prix li nga koy jaayee ni sax daanaka da ngay jot sa xaalis rek, mais doo si am dara lu bëri quoi.
Lan moo indi loolu?
Ah, xam naa man loolu moom wax dëgg xaw ma lu ko indi moom, mais xont bi daal li ñu ko jëndee ren moom mosuñu koo jëndee moom. Ah, loolu nag xaw ma lu ko waral moom, mais seer na daal.
Seer na lool.
Lool na lool lool.
Ah, kon léegi ban jàngat nga am ci croisement bu njëkk ak léegi?
Croisement bu njëkk ak léegi, ah, man moom fii moom daanaka du ma fi ñëw di jaay si xar sax. Maa ngi fi soog di jaay si nii rek, mais daan naa fi ñëw nag di jënd si, mais li ma fi gis ren moom mosuma koo gis moom. Xaw ma nag loolu lan.
Da nga gis na xar dafa yokk wala dafa wàññeeku?
Non, dafa gën a wàññeeku moom.
Dafa gën a wàññeeku. Lan nga jàpp ne moo indi loolu? Ñii da naan dundu gee cher, ñii naan nit ñi dañoo amul xaalis, ñii naan xëy na Macky Sall lim yokku njëg yi ba tax borom kër yi amatuñ yu bëree bëri. Lan nga jàpp ne moo indi changement bu gaaw boobu noonu ci croisement?
Non, prix moo kii bi, dund bi moo seer ak noonu mu kii noonu yokk biñ ko yokk noonu moo tax nit ñi amuñu xaalis, mais bëgg nañu moom instant bi, waaw, mais nag dafa seer quoi.
Merci beaucoup. Kon ñu ngi lay jaajëfal ak benn ci jaaykatu xar yi. Sëñ bi, tur bi?
Man maa ngi tudd Mbaye Kane.
Mbaye Kane.
Waaw, si laa sant nag.
Mbaye Kane si. Kon Mbaye Kane si, jamono ji ñuy waxee yoon yi, prix xar yi fan la toll?
Prix xar yi moom, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu population Sénégal, di nuyu tamit sunu baay yi fi nekkal fii si daral bi, di leen jox cër bi tamit, di leen ko delloowaat, di leen nuyu yéen ñëpp. Xar yi nag jamono ji moom seer na seer goo xam ni kenn mënu laa wax la ni la prix bi fii la yem ak yow. Ça dépend xar bi nga bëgg ak qualité xar bi nga bëgg. Prix bu nekk am na fi. Xaru 100 000 sax am na. Ça dépend nag si li nga bëgg.
Seeraayu xar bi, lan nga jàpp ne moo ko indi?
Waaw, seeraayu xar bi, jafe-jafe yi tamit si dund gi la, ndax saakub élément du dee dem bay jar 14 000 et quelque, kooku seer na. Saaku ngooñ di jar 5000, kooku seer na. Kii mboq bi nii tamit cher na, kilo bi mi ngi jar 400 et quelque. Kooku doo ko bëggee dund pendant ay 8 mois nga koy dundale xar, da lay indi seeraayu xar.
Léegi yow daa mel ni yàgg-yàgg ngay ñëw croisement di mbaar ay xar. Léegi ban jàngat nga am ci croisement? Parce que ñu bari boo leen laajee da naan la croisement bu njëkk ak léegi bokkul. Ndax yow gis nga loolu?
Waaw, croisement bu njëkk ak léegi bokkul. Croisement bu njëkk, heure bi fekk na say xar daanaka da ngay jëndiwaat, wante léegi boobu ba léegi tamit mooy li ma wax, jafe-jafe yi moo ko indi, seeraay bi moo indi, dund gi xam ne moo seer moo indi tey nit ñi di taxaw ba léegi mënagunoo jaay, ndax tamit mënoo jël sa xar financé si lenn ba pare ñëw sànni ko si àll bi. Waaw, li nga def si xar mi lépp nag mënoo ni dama koy wéer si doomu aadama, mënut a nekk. Li nga def si xar mi yëpp, ndax da ngay jël xar def si plus de ay, mënoo ko calculer li nga siy def, ndax chaque jour 1000 francs, 8 mois yi lat xaalis la, 8 mois yi lat xaalis la, chaque jour 1000 francs doo ne 8 mois yi waate la wala at xaalis la.
Xaalis la.
Kooku xar mi mënu koo génne, da ngay jaay ni mu tolloo la nga jaay ko, wante dund bi xam ni moom moo seer moo waral loolu. Boobu ba léegi nag ñoo ngi xont, continuer xont bi di taaxeerluwaat sunu borom lu mu indilaat loo xam ni wërsëgale nañ ko si daral bi dinañ si jot. Wante daral bi nag moom nam daan doxee bu njëkk at léegi bokkul, te day gën a deltu ginnaaw.
Day gën a deltu ginnaaw. Léegi wax nga ko, daral bi ni mu daan doxee bu njëkk ak léegi bokkul, day gën a deltu ginnaaw. Léegi yow jàpp nga ne xar dina am?
Ah, nit ñi nag nee nañ xar dina am, wante ñun suñu gis-gis, At lim doon li nu gis daaw at daawaati jéeg at li nu gis ren bokkul. Moom nag mën na ni xar dina am fekk ni du am, ñu ni du am fekk mu am. Kon daal lu si wër te wër, ku siy jënd tamit yor sa jënd nga teel a jënd daal.
Teel a jënd.
Waaw.
Merci beaucoup. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, yéen tamit ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen remercier tamit.
Kaba TV.
Kaba TV, li ngeen def lu rafet la, di gindi population Sénégal, di bimbi askan weeg yëpp. Ñoo ngi leen ciy jaajëfal yéen ñëpp nag bu baax a baax a baax. Jërëjëf, yàlla na leen fi Yàlla bàyyi bu baax a baax ba ay déwéni déwén ngeen koy def. Wasalaam.
Merci beaucoup. Ata bismillah, bismillah. Léegi kon ban message ngay sànni sa mbokku ralliement yooyu noonu?
Waaw, maa ngi leen di ziar, ziar naa leen bu wér a wér, bàyyi yéen a ngi si jàmm. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Sama mbokk ralliement yi daal, képp ku ci yor 307 ba 308 ba Dacia, maa ngi lay ñaan te Yàlla tax, ngir jëmm Serigne Bamba mi ñu yaakaar, def leen ndànk. Tali bi mitiwut, dem ñëw yàqul dara, mais boo munti daw, xel moo munti daw te dawoo lu 80 laa xam ni jëruñ dara, 120, 130. Ot pono fu mu ne mbel doo ko mën a téye, da ngay lor sa bopp, lor doomu aadama yi. Dama leen wax nañ soo ci sogee mën nga laa ko laa. Maa ngi leen di daal, képp kuy ralliement, képp kuy chauffeur yaakaar oto, maa ngi lay ñaan te Yàlla tax ñu daw ndànk ci kaw tali bi, méttiwut quoi. 80 yi foo ko téyee ci kaw tali bi, foo bëgg a àgg di nga fa àgg. Waaw, lii daal lay ñaan.
Ak ñoo fi nekk.
Waaw, yéen daal dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que li ngeen def ni rafet na trop, comme ay jeunes yi toll ni yéen, wax dëgg Yàlla nekk ci métier mi, dañ leen di ñaanal Yàlla, waaw, dool leen jàmm ak sutura, Yàlla gën ñu ko dolli ñun ñëpp. Dañ leen di bàyyi ak Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra daal, Yàlla leen Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra wallu.
Amiin, merci beaucoup grand frère. Très bien. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada, ñi ngi am mbégte ak contentement baax a baax a baax. Dugg nañ ci biir dara li, wër nañu fii fépp, laaj na, def nañ interview yu bëree bëri. Message bi nu mujjee jot nag, suñ benn chauffeur moo ko doon lancé ay mbokki chauffeur am, di leen jox lancé message ñuy daw ndànk. Te loolu ci événement bi la bokk, ndax ku ne xam na ne événement ñu bëri dañoo jàpp ne xar la ak rendi ak xotteeg yooyu, waaye li ci ëpp solo ba ëpp solo mooy nit ñi nga xam ne ñooy déplacé wu entre dëkk ak dëkk, ñu leen di lancé message ñuy daw ndànk, di tey bàyyi xel bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy yeb, ndax wax na ko ci biir waxam, ay responsable dong ñoom ñoo fi nekk. Kon message bu am importance, bu am solo la lancé ay moromi chauffeur am. Bu ko defee ñoo ngi tëjee fii interview bi, di leen joxaat dig daje vendredi incha Allahu rabbi Xombol. Di sant bu baax a baax a baax le caméraman Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ci teg le monteur réalisateur Daouda Bey, di am mbégte ak contentement ki nekkoon ci interview bi di Mamour Gueye, di santaat bu baax a baax a baax Muudu Samb, ñu gën koo xam Muudu Bamba Ngom. Wax dëgg Yàlla jàpp na ci Kaba TV bu baax a baax a baax a baax. Ñi ngi koy remercier, di ko ñaanal Yàlla suñu borom fi nga xam ne foofu la bëgg a yeggale Kaba TV ak moom fi mu bëgg a yegg, suñu borom yeggal ko fi baax a baax. Di santaat aussi Cheikh Diop. Wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne waruwaayam, waruwaay dafa jege doomu aadama, mais mu jël lépp jébbal ñu ko, ñu dem ak dikk yu ci bëree bëree bëri, mu jël aw waruwaayam jox ñu ko. Loolu amuñ ci lu dul mbégte, contentement. Di sant tous les membres de Kaba TV, di sant mbokki Kaba ak li wër Kaba yëpp, di leen wax ne nag liggéey bi pour mu mën, pour ngeen ñoom gën ñoo may doole, il fallait que ngeen di abonné, di ba j'aime, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne moo ñu yokk jom, di ñu pousser bu baax a baax a baax. Xam naa Cheikh Mouhamadou Mourtada fii la ñuy wàccee sunu kaddu, di jox monte internet yi Kaba TV dig daje ba vendredi incha Allah ca Xombol. Xam naa nag du ñàkk bu ñu dëppaatee fee ci Kaba, dinañ def benn taxaw seetlu ci les tailleurs, les commerçants, ñu def benn taxaw seetlu ci seen, maanaam seen doxalin, ndax ku ne xam na ne fan yi weesu yëpp ci xar yi lañ doon dugg, di dugg ak a génn. Tey nag bi sunu beneen numéro dañuy dugg ci tailleur yi, jaaykat yi, ñi nga jaaykatu ndox yi, jaaykatu buum yi, ñëpp, parce que ku ci nekk da ngaa war a gis sa bopp ci tabaski gi. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.